Ñett. Ma jóg saabal gannaaw sama Boroom waxtu wa may dugg ci sama 29eeli at. Ci woowu waxtu amoon ab làbbe, taalibe Maani, bu ñëwoon ca peyi Kartas, ñu naa ko Fost. Ndëgg saraxal gu mag la woon gu calaloon ak seytaane di fuddaan xeli nit ñi. Li bégloo woon gaaña ca moom mooy neex làmmiñam, ba ci man mi di wax ak yéen. Waaye daan naa segg ci kàddoom dëgg yi ma ci namoon a jàng. Joxuma woon maana gu rëy cafte gi ëmboon wax ji ni ma joxe woon maana baatin ba ma daan làmboo ci Fost mu mag mi. Ndaxte maqaamam jiitu na ko woon, te nettali nañu woon ne alim bu mag la woon bu xam-xamam màccoon ci wanxaas yépp, rawatina na yi gën a fees. Fekkoon na ma jàng lu bari ci xam-xamu filosofi, boole ci jàpp lu bari ci li ma jàngoon. Tàmbali na woon di xiyaas lenn ci waxi waay filosofi yi ak léeb yu dul jeex yu bawoo ci taalibe Maani yi. Mu mel ni ci man ne li waay filosofi yi daan wax a gënoon a mën a nekk, sax bu fekkee seen kàttanug càmbar xew-xewu dunya dafa néewoon, teg ci ne mënuñu feeñal Boroomam mi Buur Yàlla, ndaxte danga màgg yow sunu Boroom, di jox cër way xeebu yi, te dëddu gan yu rëy ñi. Doo jege lu dul gaa ñi am xolu réccu. Gaa ñi rëy ñi mënuñu la gis lu seen xam-xam xóot mbaate mu dañ kumpa, sax bu ñu dee waññ biddéew yi ak peppi suuf si, walla ñuy natt tolluwaayu asamaan si boole ci topp yooni biddéew yi. Ci yii yëpp ñu càmbar ak seeni xel ak i xalaat yi nga tàbbal seeni bopp, jàng nañu lu bari ci at yu bari yu wees mbir mi tax jant bi di jàpp weer wi, fenkum jant bi, weesum waxtu wi, ak tolluwaay njafeeli weer wi. Gis nañu ne wër-wërloo yooyu yëpp mujj nañu nekk dëgg. Lépp mujj na nekk ci ni ñu ko tërale woon, ñu jóg bind dogal yi feeñoon, te tey yooyu dogal la nit ñi di jàng. Ci dogal yooyu la nit di sukkandiku wax li nara xew ci at mi, ci weer wi, ak ci waxtu wi. Kañ la njafeelug weer wi mbaa jant bi di am ak ndegam njafeel googu ci genn wàll lay nekk mbaa day mat sëkk. Te lépp day am ni ñu ko xalaate woon. Te góor ñi amul xam-xam ci mbir mi dinañu ànd ak jaaxle ak mbégte gu jéggi dayo, ñi xam ñoom di damoo seen xam-xam boole ci ñu leen koy jaaye, tax ñu lay dumóoyu ndax seenu rëy gu bon ba fàtte leer gi jóge ci yow dal ci ñoom. Mën nañu gis njafeelug jant bi lu yàgg bala muy am, waaye mënuñu gis seen njafeelug bopp ca waxtu wa muy am. Ndaxte duñu gëstu mbir ak xolu diine ba noppi laaj seen bopp fan la xam-xam gu bari gi ñu jëfandikoo di wàlle ba ñu mën a càmbar lii lépp. Bu loolu weesoo, ñu gis ne yow yaa leen sàkk. Duñu jébbalu ci yow ngir nga sàmm li nga sàkk. Tamit duñu la jébbal li nga sàkk ci ñoom. Tamit duñu gental seeni xalaat yu woyof ni njanaaw ak seeni laajteef yi tax ñuy dig ci yooni pax gu lëndëm gi, mel ni jën ci biir géej. Seeni xiif ak a mar mel ni rabi àll, ngir yow Yàlla, taal bi jax, nga mën a jafal li dee ci ñoom, dellu sàkkaat nit ñi ba ajag-jag. Waaye xamuñu yoon wi doon sa kàddu, te ci sa kàddu nga sàkka yëf yi ñu lim boole ci seeni bopp, ñoom ñu lim ak fi ñuy Jaara xam li ñu lim ak dég-dég gi tax ñu mën a lim. Te ci sag mag lim amu ci. Waaye mennum Bàjjo bi ñu sàkk mooy moom mi ñu wàcce ci ñun ci màgg ak njub ak yaaram, te ñu lim ko sunu biir, mu jox àddiya Sesaar. Xamuñu ngir mi. Yaakaar nañu ne ñu nga féete ca kaw booloo di melax ak biddéew yi, moone ñu ngi narmelo ci suuf, ànd ak seeni xol yu lëndëm yu wow yi. Lu bari li ñu wax ci li ñu sàkk dëgg la.
Waaye duñu sàkk ci diine ji ngir dajeek dëgg gi waral lépp lu ñu sàkk. Loolu waral duñu ko daj. Waaye bu ñu ko dajee ba xam ne mooy Yàlla, duñu ko sargal ni Yàlla, te duñu ko sant ak a gërëm it. Xanaa seen xel ak i xalaat dañu leen di reer, teewul ñu teg seeni bopp nit ñu mag. Dañu moom seen bopp li nga moom, te bu loolu amee, day wone nit ñu wuute ci xolum gumba. Dañu jël seeni jikko sëf la ko, wax ne yow mi boroom dëgg yaa tax ñu ne ci njuumte. Di gam-gamle ndamug Yàlla mi dul safaan ak melo gu niroog nit kuy safaan ak njanaaw yi ak rabi ñeenti tànk yi ak lépp luy raam, di wecce sag dëgg def koy fen, di jaamu te topp bànneexu mbindeef lu raw ki sàkk ñépp. Teewul mën na fàttaliku dëgg yu bari yu way filosofi yi wax ci ni ñu sàkke àdduna bi, te gis lu waral ñu mën a wax lu ni mel tënke ko ci lim ak ni waxtu wi di doxe ak ni ñu gisee biddéew yi asamaan si. Ci la gam-gamle seeni gis-gis ak yooyu Maani mi nga xam ni dafa sukkandiku ci waxi kuy gént, di wax lu ko neex ci fànn wi. Jàngewuma ci moom lenn lu waral fenki jant bi yi gën a kawe di am, wala tolluwaayu jant bi ak diggi suuf si di am, wala ñu jàpp jant bi mbaa weer wi, wala lépp lu méngoo ak li ma jàngoon ci téere way filosofi yi dox ci yoonu saayir. Dañu ma digaloon ma gëm waxi Maani yi, waaye méngoowuñu woon ak li ci biir téere matematik yi ak it sama gis-gis. Wax dëgg, dañu wute woon lool. Waaye Yàlla, yow mi buur bi moom dëgg, ndax ab mbindeef mën na la soob bu xam yile yëf yépp? Fekk na xamula, bégul, te nit ki la xam rekk a bég, sax bu xamul yile yeneeni yëf yépp. Te ki nga xam ne daf la xam xamale yooyu biir du ki gën a bég ndax li mu leen xam, waaye mbégte maa ngi lalu ci li mu la xam. Bu fekkee bi mu lay xam mu ngi lay kañ ni yaay Yàlla, boole ci di la gërëm te ay xalaatam ànd ak maana. Nit ku mu leer ne moo moom ab garab te xam ni mu ngi koy jëfandikoo, boole ci di la gërëm ndax moom, kooku mën na bañ a xam guddaayam mbaa yaatuwaayu ay caram, waaye moo tane nit ki nga xam ne natt na garab gi ba noppi wàññi ay caram, teewul moomu ko, xamul te soppul boromam. Naka noonu, ab jaam bu sës ci yow, woomal ba du jeexle te niroog ku amul dara, fekk na mu ngi ak lépp ngir li mu ngoy ci yow ki nga xam ne lépp koy jaamu. Fekk na xamul sax mbege biddéew bu rëy bi, waaye dof rekk ay am xel ñaar ne moo gën nit ki nga xam ne naam mënul natt tolluwaay asamaan si, wàññi biddéew yi, pese cër yi, ki nga xam ne dala fàtte yow mi sàkk lépp ci lim, pese ak natt. Léegi lu waral ki ñu ñaar Maani bind ci yi biir yu dul tàggat nit ci mbaax mbaate gëm Yàlla? Ndax yow yaa wax mbindeef yi, déglu leen, ngëm mooy màgg. Te Maani, sax bu xamoon yile xeeti xam-xam bu baax, du ko tere ñàkk mag ci xelam. Waaye ci ñàkk maandoom bi mu leen di jàngale te xamu ci woon dara, fesal na boppam ci ñàkk ngëm. Ndaxte ñi wone seen xam-xam ni mu màcce ci yile fànn defuñu ko lu dul puukareem àddina. Ñi jébbalu ci yow ñoo am ngëm, nga xam ne boog dafa reeroon, te lépp lu mu jële ci waxam yu bari yi yépp lii rekk la woon. Yeneeni nit feeñaloon nañu ko yu ko gënoon a xam mbir yi, loolu waral ñu neenaloon ay waxam ci yeneeni biir yu ëppoon solo. Moom ci boppam soppul woon ku ko tuutil, ndaxte dafa tàmmoon di gëmloo nit ñi ne xel mu sell mi dëfal di woomal say jaam moo doon mennum kilifa gi dëkkoon ci biir yaramam. Moo tax bi ñu ko jàppee mu wax lu dul dëgg ci mbirum asamaan si ak biddéew yi, sax yile yëf bokkuñu ci wàllu diine, li mu ñu doon tegal yépp waxi seytaane la. Mu ngi doon wax ci fànn wu mu xamul dara. Li mu ci doon wax lépp ay feni neen la, te reyoon na bay niroo dof ba bëgg a gëmloo nit ñi ne waxam ji defoon ko ab yàlla ju ndaw.
Léegi bu ma taseeg sama bépp mbokkum nasaraan ak ku mu mën di doon, koo xam ne xamul dara ci wàllu xam-xam ba noppi reer ci ngëmam, dama koy dégloo ak tey bu joxe xalaatam. Fileek mu ngi wax te ngëmam soriwu la, yow mi buur te sàkk lépp, gisuma fu ko wax ji gàññe bu fekkee xamul li muy wax ci yëfi jaww ji. Waaye li koy gaañ mooy mu gëm ne xam-xam gi lalu ci saayir bokk na ci li tax nit war a gëm Yàlla, ba noppi am fitu wax ci biir yoo xam ne xamuñu ci dara. Waaye sax ñoo doole googu nga xam ne sunu yaay ji ñu duppe yërmande ko ëmb, fekk na ngëmug doomu aadama mi ngi dale ca ba muy liir ba ba muy doon góor gu mat sëkk te kaamile, ba benn ngelaw xam-xam du ko yóbbaale. Teewul Maani moomu dafa defoon menum jàngalekat, jëkka dëggal boppam, doon njiitu taalibeem yi, te da ko def ci ñoo xam ne tax na ba ay taalibeem yaakaaruñu woon ne ab nit rekk lañuy topp, waaye sa xel mu sell mi. Ci loolu yoon jàppoon na ko benn yoon ndaxi fenam. Ku xam ndofeel gi ci moom war a gëm ne lu jara siib la, lu jara weddi ci kanamu ñépp. Ba tey tollooguma fu may biirale ndegam walla déet mën nañu wax lu tax safaan yi nekk ci guddaayu bëccëg yi ak guddi yi, li waral songoo guddeek bëccëg, li waral ñu jàpp jant bi mbaa weer wi, ak yeneen yu ni mel yu ma jàngoon yu mën a méngoo ak xalaati Maani. Bu fekkoon loolu mën na nekk, kon dina ma dese wóor cig laaj segam pexem xalaatam jub na. Teewul boo xoolee ni mu siiwe nib yaaram, dinaa nangu ba tey wóolu ko nib aji dëggal. Lu mat 9 ci bi sama xel di walbatiku, taalibe Maani laa woon, te ci waxtu woowu wépp maa ngi doon xaar boole yàkkamti ñëw góor gi ñu naa Faust. Yeneen taalibe Maani yi ma dajaloon te mënuñu woon tontu lenn ci samay laaj, ñoom ñépp turam lañu daan joxe, di ma dig bés bu Faust dikkee te ma mën a waxtaan ak moom ci yooyu biir. Jafe-jafe yi ma am yépp, boole ki cax yu gën a diis yu ma mën di laaj, lu yomb lay doon mu tontu ci ak xel mu dal. Moo ne agsi na de, dikkee ma góor gu neex baat, di tànn ak a sàmm ay kàddoom. Bi mu ma baamoo wutewul benn yoon ak li ñeneen ñi nekkoon di ma wax, waaye kàddoom yee gënoon a rafet. Teewul sama mar gi, ay xayndi naan yu kawe njëg, jóge ci séddalekat bu solu ba jekk, mënu ko woon giifal. Samay nopp fàttoon na ak wax yi, te li ko laloon lépp tanewuloon li njëkkoon ci ne ni ñu ko waxe woon moo jekk. Wax ju neex taxuloon muy dëgg. Mënuma woon jóg dinaa xel yaana ndaxte kanam rafet na ak kàddu yi ñu tànnoon noonu. Ñi nga xam ne ñoo ma yaakaarloo woon lu màgg ci moom doonuñu woon ay laykat yu mën a ràññee lenn li. Li taxoon ñu gëm ne nit ku màgg te bari xel la, moo ne na mu daan waxe daa leen daan feesal ak bànneex. Jotoon naa itam dajeek geneen góor gu wuute, góor goo xam ne daa daan weddi dëgg ba du nangu wekku ci moom, bu ñu ko waxee ci yoon ak teggin. Waaye yow mi sama boroom, jàngaloon nga ma xat ci ay yoon yu sell te nëbbu, te yaakaar naa ne yow yaa ma jàngaloon ndaxte dëgg la, te gannaaw yow amul beneen jàngalekatu dëgg, fu ñu ko mën a waxe ak nu ñu ko mën a waxe. Jàngoon naa lii ci yow ba noppi, ne du caagaan ne lëf mën na nekk dëgg ndax wax ji ko lal ni mu rafete, mbaate mu nekk ay fen bu fekkee kàddu yi jibe ci làmmiñ dañu jafe dégg. Lëf it mën na bañ a nekk dëgg ndaxte nee na ni dañu gaawante wax ko. Mën na bañ a nekk fen tamit ndaxte ni ñu ko waxe dafa jekk. Ndaxte lu jëm ci màgg ak ndofeel mën nañu leen méngale ak ñam wu mat sëkk ak ñam wu matul. Mën nañu teg kuddoo ki dab ci kaw taabal, noonu nga mëne wax ci araf yu neex mbaa yu neexul a dégg. Ñam woo ci gis mën nañu ko yàkk ci bépp ndab. Yàkkamti gi newoon ci man tax ma bëgg dajeek góor gi amoon na ci ndam bi ma gisee ni mu doon doxale boppam ak na mu daan mel buy waxtaan, te bi ma gisee ne du gag, du nax, Ci ni mu moole ay kàddoom, dama àndoon ak mbégte, niki ñeneen ñu bari, mbaa lu ko raw sax, dama mujj di ko tàgg. Waaye mer ga dikk bi ma gisee fekk taalibeem yi yépp dar ko, ne mayuñu ma woon ma laaj ko lenn ci lu uboon sama xel, ma wax ak moom diggante góor ak góor, ndaxte fekk na ku ne ci ñun mu ngi doon wax. Mujj gi jot naa wax ak moom, man ak samay xarit, jota saafuwanteek moom ci waxtu woo xam ne du woon ñàkk teggin ñu cax ko mu tontu. Ci la ko laaj lenn ci lu uboon sama bopp bi. Ci saa si laa gis ne góor gi, ab njàngam soriwuloon ci xeeti xam-xam yi gën a fees, te sax ci wàll woowu li mu ci xamoon yéemul kenn. Jàngoon na yenn bayit yu Sisero bindoon, yenn téere Seneka, yenn taalif, ak yooyu téere ay ñoñam bindoon ci ndigalam, ci kàllaama latin, fekk na dañu leen a sos. Daan na jàpp waxtu ci bis bi di bind li mu war a yéene mbooloo mi, li taxoon làmmiñam neex. Gën cee yokk gudd xelam ak leer kanamam ñoo waraloon wax ju neex ja mel ne da ko nàmp. Ndax nekkul noonu, bu ma fàttalikoo, yow Yàlla mi sama buur, yow mi xam li ne sama xel, sama xol ak li sama xel jàpp lépp a ngi ne fàŋŋ sa kanam. Te fekk na yow ak mbóot gi nga ëmbe sag nguur, yaa ngi doon liggéey ci sama bopp, di ma won ci sama kanam samay njuumte, ngir ma mën a leen ràññe ba sib leen. Ndaxte bi mu ma biiree ni xam-xamam màcculoon ci fànn yooyu ma yaakaaroon moo ci sut, ci la sama yaakaar tàmbale tas, ne dina ma mën a gaawe ci samay kumpa, tontu laaj yi uboon sama bopp. Ndaxte ni ma ko gisee léegi, mënoon na ñàkk xam-xam ci lii lépp, teewul mu tey ngëmug Yàlla, bu fekkoon ne nekkul taalibe Mani. Téere gaayi Mani yi dañu fees ak i léeb yu gudd yuy faram-fàcce asamaan si ak biddéew yi ak jant bi ak weer wi, te xalaatoon naa ne mënuma tontoo xel ci li ma bëggoon a xam, mu doon ndax gannaaw bi ma xiyaasee lii lépp ak lim yi ma jàngoon feneen, li mu jur méngoo na woon ak li ñu wax ci téere Mani yi, walla ndegam, ndax yenn faram-fàcce yi bokk pax dañu leen gis ci yooyu téere. Bi ma ko waxee ne cax bi laaj na seetaat ak waxtaanaat, dafa wàcce boppam bu baax, te nanguloon a yenu yen ba. Biiroon na ko ne xam-xamam màcculoon ci yooyu biir, te rusuloon wax ko it. Nekkuloon waa ju bari wax. Daje naa ci ak ñuy lakkale, ju doon ma jéem a jàngal ci yooyu fànn, fekk na amuloon lu mu jàngale. Ci dëgg amoon na xol boo xam ne, naam jubluwu ko ci yoo, mayoon na ko mu xoolaat boppam. Moom ci boppam xamoon na ne xamul dara, te yàkkamtiwuloon dugal boppam ci xiirook ŋaayoo gu ko dul jox ndam, te bu ci bëggee génn du ko mën. Loolu tax man ma gën ko sopp, ndaxte li rafet ci boroom xam-xam wàcce boppam ci nangu njuumteem, bañ ma leeb i xam-xam ci laaj yi ma doon laaj. Nii la wone woon boppam ci boo koy laaj ay cax yu tar te doy waar. Lii moo waral dara yëngalatuma woon ci téere Mani, tax na wóolootuma woon yeneeni jàngalekatam yi, gannaaw ba ma gisee Faust mu mag wonewuloon boppam ci tontu cax yi uboon sama bopp. Ci la tàmbale bokk ak moom jataay lu bari ngir ni mu soppeem ladab, te man ladab la doon jàngal gone yi fa Kartas. Daan faral di jàng ak moom li mu ma santoon walla li ma yaakaaroon ne moo tollook xelam. Waaye cofeel gi ma yëkkati woon ngir ma bokk ci googu kuréel gépp a naawoon gannaaw bi ma jotee xam góor gi. Du woon ne dama tàggook taalibe Mani yi ba fàww. Dafa di ne segam mënuma woon gis lu tane yoon wi ñu xàlloon, ma fas yéene des ci. Ndare leneen jot a feeñ lu ma gënal ci li ma nekkoon. Ca woowu waxtu la Faust mi sërëxaloon ñu bari ci paxum ndee googu tàmbali, mu bañ ko mu ñàkk ko xam, di suul paxam mi mu ma jàppe woon. Say loxo, yow Yàlla, Ci mbootu sa nguur mësuñu dëddu sama ruu. Ci daamug sama xolu yaay, ci rongoñ ya ma daa tuur guddeek bëccëg, sarax nañu ngir yët la, nga gàttanduma ci yoon wu rafet. Sa jëf lawoon, yow Yàlla, ndaxte Buur Yàlla mooy dogal jéego mbindeef yi, te dina nangu yoonam. Léegi nag, lan mënu mën a wàllu lu dul ñu ne ci sa loxo yi sàkkat li nga sàkkoon?